Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Loolu Sëriñ Bassirou Mbacke moom Sëriñ Abdul Xaadar yi mu baaxoo amal fee ci Touba Hisnul Abraar yi, di fa liggéeyal Sëriñ Mountakha Bassirou, xalifa général kullu murit, at mu jot. Saa yu liggéey bi noppee, lépp lu fa génne mu jël ko jébbal ko Sëriñ Mountakha Bassirou ngir dëkk bi nga xamante ni mooy Touba ak lépp lu fa aju. Ndéqi mi ñu joxoon ko Sëriñ Mourtala Mbacke moom Sëriñ Mourou Mbacke moom Sëriñ Abdul Xaadar, mu boole woon ay bokkam, ay taalibeem ak i jegenaaleem, andi leen woon fii ci Touba Hisnul Abraar ngir ñu doon déqi ndéqi mi.
لخدمة المختار في شهر شبر. Taarix ba moo junne 310 ya tilim bi leewoor. Su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete, ndax ñiy nelaw seen xol yi dellu seeti. Kuy réere mbir day laaji xam lu mu xamul, laaj leen mbirum ki leen amalu kenn amul. Gumbay njàccaar laa ngi tee ngeen newedam man ku xamul laajul.
Ngeen gis ko noonu ci mbooloo mu néew, am fulla ak fayda lool, jël seen lépp jox sëriñ bi. Ba ñu ñëwee lu toll ci 15 fan ñu nekk ko ci tool yi, kenn xalaatul dem fenn li feek tool yi jeexul. Loolu di wane ne li fi mag ñi jooyoon jugu fi. Mag ñi nga xamante ni toppoonoon Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul doon ko liggéeyal, gannaaw ban fa jógee seeni sët topp nañ sëti Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul di leen liggéeyal ngir sàkku rek ngërëmal sëriñ bi. Gannaaw ba liggéey ba noppee, tàllal nañ seen loxo Cheikh Mouhamadul Bassirou Mbacke moom Cheikh Abdoul Khadir ci kanamu Cheikh Mouhamadul Mourtada, mu ñaanal leen, yeewi leen.
Mamba Jaara ñoom jihaadu nafse mboobee sëriñ sankana bi yabsi. Mamba Jaara ñoom jihaadu nafsi mboobee sëriñ sankana bi absi. Seytaane ba neex ak bakkan ak duniya, ku leen fi de daana nga nooni bon yow. Mamba Jaara ñoom jihaadu nafsi boobee sëriñ sankana bi absi. Qataltu fil beeri la wax seytaane kab kaboo xayrul wara awtaane. Noobal bu angaase ba xeex ca geer ba nuroowul ak siwil kërëg payoor ba. Waman yaajir fi sabilillahi mboot maa ko yóbbu foofa doona laay. Déglul ma wax la li waral màggal gi, nga xam na Seex Bamba ariyel demam ga. Taarix ba ama jëy se si mooy at ma moo dilelub Sëriñ Basiiru Mbeng ma. Nee la Yàlla defaloon kalima fi daari defal ko Ibrahima ba Yàlla buur bi faratal tabaski ak tam xarit may ne ko gaayi Mbàkke bi xidmatil qadim lil maqdoomi fil baari farlu leen ila taxsiimi. La daa wesari ca booti yoonu géej ga laa bëgg a wax, nga xam ne Bambaay géej gi. Boo ko xamul yëral jasaawu shakoor jawaabi Abdoulaye, loolu moo wóor. Nee doga nag dem gi walaf nasraani te kon bilaay ñépp dem niiraani ngir booba doomi soxna nguy kaanu de dagi seefi buuri far nasraanu ñu jaxasoo kàngami ak nasraani ñii defi xeeli ñii di ànd ak naari yii doomi soxna daldi sampi daara te dongo yoo jigéen ñi mel ne saara sire mu ànd ak saara yendu caawo ndaw jaxasoo Bamba rafet ak caawo.
Sëriñ si ànd ak wóori far di daane, ñi lay tux di foon, ñey doxaani, ñi le di waññilu, ñii di bandaanu, ñi lay di taryaaxi, ñi lay wañaani. Góor ñoo jigéen ñi jaxasoo di caaxaan, lamb yi góor sabar yépp jaaxaan. Kenn amatul xasdu li waj ilaahi, kaa gi foore far di ñaani laayi, lislaam di jooyi kët ba genn gàddaay.
Gannaaw ba ndéqi ma jeexee, altine dëppoo ko le 24 novembre 2025, ñu sas liggéey bi, ñu war a naaf tool yi di waa kër Sëriñ Mor Baaxe Gaye. Waa kër Sëriñ Mor Baaxe Gaye ñëw fi ñoom it ànd ak mbooloo mu takku ci pas-pas ak yéene liggéeyal sëriñ bi. Ci waxtu yu néew ñu naaf li nga xamante ni moo di tool bi, wane fi seen jàmbaar ak seen pasteef, waaye mottali liggéeyub Sëriñ Mor Baaxe Gaye bi mu doon liggéeyal Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Wax na ne fekk na fu nekk sëriñ bi, fekk na ko ca Njaareem, fekk ko su tund Jolof, te lépp ab tànkam la yoroon doon dox. Ay sëtam nekk fi tey ak i doomam wutu ko ci liggéeyam, ànd ak ay taalibeem, waaye ñuy wéy di liggéeyal Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul, jaarale seen liggéey ci Sëriñ Basiiru Mbàkke moom Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke. Gannaaw ba mbooloo mi liggéeyee ba noppi, Sëriñ Murtala Mbàkke moom Sëriñ Moodu Mbàkke moom Sëriñ Abdul Xaadir génni ñaanal mbooloo mi. Ñu gis sëriñ bi noonu muy dox di ñëw, ànd ak ñenn ci taalibe yi, ñaanal mbooloo mi, yeewi leen, sant leen, gërëm leen, feddali pas-pas bi nga xamante ni bu fekkoon Sëriñ Basiiru Mbàkke baayam ja moom lay amee.
Man Yàlla doy na ma te doyloo naa ko, maa indakum yanfaddu jàng naa ko. Bilaahi man alal du tax ma jeng, jàngal ma saaroo nde kon doo jeng. Bilaahi taalaay xanaa yow xalamoo, laa tarkanu ila lasiina salamoo xaaloo li yarkanu mooy.
Gannaaw ba Sëriñ Mouhamadul Mourtada Mbàkke ibnu Sëriñ Moodu Mbàkke moom Sëriñ Abdul Xaadir egsee ci jotaay bi, fekk na fi njabootuk Sëriñ Mor Baaxe Gueye ci njiitul Sëriñ Cheikh Gueye. Kon dañuy àndandoo, mbokk yi, taatan kàddu gi nga xamante ni moom la fi Sëriñ Cheikh Gueye yëkkati ci kanamu xalifa bi.
فزال عني الكبل وبعدها عني أدبرا ولم ومن لا لكوني دار سلم وبعدها أقبلت وإنا أقبلت للا أبقى مني duma ko baada sewjin a ko batta la dem siye góori mbulak ñooñ xatta bihtu lesi la daana saara turra bima la lalla loomu turra waylun liman ila nasaara maala likiin ala mignatan aw maala wawwali daara la nasaara xadiim waadi qad ada ansaara in almuhaajiriina wal ansaara lam yahbudu yahuuda wan nasaara. Keroog la Bamba teeñu fab yanam bi wettili ko Yàlla ba dem Maayomba ngir bagaramu jamono.
Nee na loolu rek moo tax mu dugg Sëñ Muntaxa ko woo ci yeneen liggéey ak yu mu ko fay teewal, looloo tax mu wuute liggéey bi. Kon nag ñu ñaanal ko bu baax, sama borom doole ko bu baax a baax ba liggéey murid yii mu taxawee, suñ borom kër ko jëlee ba topp bu baax a baax suñu kàddu te dara bañ ko yàq. Suñu xol sedd bu baax.
Ñi nga xam ne ñoo ànd ak yéen liggéey bi daal, moom seet na ci yéen
Tabaarakallah. Bu baax. Amiin, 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 incha Allah, amiin, amiin, amiin. Ñëpp taal loxo yi, ñëpp bas, góor ak jigéen, taalal loxo yi. Waaw.
Te fii ñu ñëw nii, Serigne Touba lañ fi fekk. Waxoon naa leen ko daaw, nee naa leen bu fekkoon xaalis la wala nu ñu amee xaalis, ñoom mën nañ ko am ci côté bu nekk, waane bëgg ak Serigne Touba bi mooy bay ak jàngale ak liggéeyloo taalibe yi moo leen indi ci àll. Bu ñu amee chance nag, tool bi ñëw fii ci Jolof, bu ñu wootee dañuy kenn ku mel Sëriñ Mor Mbaax, Sëriñ Mor Mbaax ci woo murid yaa ngi fi, tijaan yaa ngi fi, xaadir yaa ngi fi, laayeen yaa ngi fi, ñëpp wuyu si ko ngir jëmmi Serigne Touba, ndax Serigne Touba ñëpp ko nangul. Serigne bi sant na leen, gërëm na leen. Ñi ngi sant bu baax a baax waa kër Thierno Daouda ñi ay alpulaar lañ, ñoom ñoo ma dëkk, lu baax rek lañ bëgg, oto lañ duy Ñëw fekk ñu fii, sëriñ bi mi ngi leen di sant. Yëpp kilifa fi ñëw, sëñ Ousmane Sy, yaag sa mbooloo di sëñ bi gis na leen, sant na leen, gërëm na leen bu baax a baax. Yéen waa Thiel, sëriñ bi gis na leen, sant na leen, gërëm na leen. Waa Afe Jolof, sëriñ bi gis na leen, sant na leen, gërëm na leen.
Gannaaw ba kàddu porte-parole bi daanoo, xalif bi sos na ci ay kàddu yu mu dénk mbooloo mi, ñu maasa teewlu ko.
Biñ àggalee.
Mu ne bu ñu àggalee.
Dama leen li Sëñ Tuubaa bëggoon.
Def na li Sëñ Tuubaa bëggoon.
Def ngeen.
Def ngeen.
Waaye waat naa ne li ngeen bëggeen am.
Waaye waat naa ne li ngeen bëggee am ngeen.
Laa leen dogal.
Mu ne lu leen dogal.
Léegi nag Jolof gépp ngi nii.
Mu ne nag Jolof gépp ngi nii.
Dénk naa la réew mépp.
Mu ne dénk na réew mépp.
Ji ñëpp, réew mépp laa la dénk.
Réew mépp la dénk.
Bëtëb yërmande.
Bëtëb yërmande.
Bëtëb jub.
Bëtëb jub.
Bëtëb juboo.
Bëtëb juboo.
Bëtëb dimbalante.
Bëtëb dimbalante.
Saahiran.
Saahiran.
Wa baatinan.
Wa baatinan.
Mbàkke, li amoon lépp ngi nii.
Mu ne Mbàkke li amoon lépp ngi nii.
Li sëñ Mor Mbacke amoon ngi nii.
Li sëñ Mor Mbacke amoon lépp ngi nii.
Mbokk ñëw na.
Mbokk ñëw na.
Wóllëre ñëw na.
Wóllëre ñëw na.
Dëkkandoo ju yàgg ñëw na.
Dëkkandoo ju yàgg ñëw na.
Ñëpp ñëw na.
Ñëpp ñëw na.
Dénk naa la ñëpp Mbàkke.
Mu ne dénk na la ñëpp nag Mbàkke.
Sëñ Mor Mbacke nag.
Sëñ Mor Mbacke nag.
La Sëñ Tuubaa ñaanoon ca xasaay dongo yi.
La Sëñ Tuubaa ñaanoon ca xasaay dongo yi.
Tibb na ca ba doyal.
Moom tibb na ca ba doyal.
Wajal xuluubana ala tawaddudi.
Wajal xuluubana ala tawaddudi.
Moo sax ci suñ kër.
Moo sax ci kër gi.
Wajal saxir naa yootul kabir.
Yërëm ndaw yi.
Moo sax ci kër gi.
Moo sax ci kër gi. Moo sax ci kër gi.
Kon nag liñ bëggoon def nañ
ko. Kon nag liñ bëggoon def nañ ko.
La mu waxoon it.
La mu waxoon it.
Waq di awaay jëli si na daamoo.
Waqad xawaaj la na daamoo.
Fi xidmati.
Fi xidmati.
Wa hablu maaraam.
Wa hablu maaraam.
Moom la dëgg dong yi.
Moo ne loolu dong yi.
Ñaanal ñëpp.
Moo ne nga ñaanal ñëpp.
Saqata naat.
Saqata naat.
Jub su juboo. Ñu fekk ko ay déwén déwén. Ànd ko Seex.